Jamono jooju nag mu ngi tombeek imaam génnuk àddinaam dem na ba mat 40 guddi, muy 40e jour. Ci bis boobu nag, képp koo xamante ni laaloon na ci famille bi, ñu ngi daje kër imaam, kërub cosaanam, muy këram gim sancoon te ñëpp nekkoon fa, tem jàkkaarloo kër ñoom Sagar. Ñëpp daal di fay daje, muy yaayu Sagar ak yaayu Yande ak soxnaam yépp ak ay njabootam, ñëpp daal di fay daje ba ci Sagar ak Yande. Waaye bis boobu bi ñu ñaanee ba ca ngoon ga ba ñëpp dem bàyyi leen fa ba mu des ñoom cundug nga xamante ni ñëpp ay mbokk lañ, ci lañ jékki-jékki am benn kat-kat bu neex gaari ci buntu kër gi. Waaye nag li ci gën a doy waar mooy ka génne ca kat-kat bi ba dugg ci biir kër gi nuyoo, mooy meer bi nga xamante ni moo nekkoon meeru Amady bi te dóorlu woon ko ba yàq ay awraam, muy meer bi nga xamante ni mooy meer bu doy waar boobu te bari xaalis lool. Waaye dafa agsi ci kër gi rekk, yaayu Sagar jug rekk ne ko: "Waa kii du Fatim Fay? Yow lan ngay ut ci kër gi?" Rekk yaayu Yande jug rekk, ñoom ñépp takku nag ndar koo génne kër gi, ndax nag meer boobu jàpp nañ seen noon bu mag a mag la. Waaye nag li ci doy waar lool mooy Muhammad dafa daldi jóg ni leen: "Kii de ku ñëw la fekk ngeen am naqar, segam ñëw na ba fii, xamoo leen lan moo ko fi indi, bàyyi leen ko ba déglu ko ba pare, ndax nag kii nga xamante ni ñëw na fi, xëy na am na leneen lu ko indi lu dul ay." Bi nga xamante ni nag loolu daal di nay am, ñëpp daal di dal toog, ki nga xamante ni mooy Fatim Faye daal di toog. Bi nga xamante ni nag meer bi daal di nay toog ba daal di dal, ci la jékki-jékki rek Yande ak Sagar daal di egsi ci biir. Waaye bañ ko gisee dañoo ànd ak tiitaange lool, waaye nag sañu ñoo wax benn yoon ndax seen kilifa gi toog. Meer bi nag ni leen: "Sama yoonub tey bi yoonu jàmm dong la, xamal leen loo xamante ni nag xamoo leen ko woon, ndax nag tey dafa am lu ma leen war a wax te ginaa leen ko wax, ndax nag sama pexe dafa antu ci seen kaw, kon nag tey foog ma wax." Ñépp nag daldi ànd ak tiitaange lool, waaye nag ba tey xamaguñ lan la war a wax. Meer bi nag daldi leen xamal ni yaayu Sagar ni ko: "Yow, sa boroom kër bi wàcc liggéey tem tudd Musa, Musa moom rekk mooy ki góor gi ma bëggoon ci sama àddina, defoo nag moom 5 at yoo xamante ni dañoo amoon relation, waaye bi nga xamante ni dem na ba bëgg maa takk, imaam mi moo taxawoon ni sëy bi du ci am, ndax man duma jigéen ju baax. Ma jooy ko fu ne, daj ci lu ne, imaam ni dee sëy bi du am, ndax man jigéen ju doy waar laa, kon sëy boobu du am. Te nag Musaa bëggoon ma lool, fonkoon ma, teg ma sama place, waaye imaam moo ci gar ba kenam ba mujj ma takk. Loolu nag doon góomu xol bu nekkoon ci man te mënuma ko woon bàyyi benn yoon, faaw ma lijjanti ko, jëflanti ko yéen ba mat sëkk te duma bàyyi benn détail." Di ko nag sa doom ju góor ji ak sa doom ji jigéen ji di Sagar, maa fexe ba orienté leen ci samay réseau ngir récupérer leen, ndax dangeen doon wax ni man jigéen ju bon laa. Kon tey pare naa pour won leen ni man rekk nekkuma fi nit ku bon, te yéen ci seen biiri njaboon am nañu bono bon ñu ci nekk. Pexe yi nga xamante ni maa ko teg ba jot Amady, maa ko togg bam ñor, ndax yàgg naa ko topp. Kii nga xamante ni mooy Sagar, dama ko teel a jël ndax moom ci ñi ma gënoon soxla la bokk. Yande nag yàqamtiwuma ko woon benn yoon, ndax xam naa ni ci lu Sagar dugg, yàgg yàgg gi na ci dugg. Imaam mi nga xamante ni nag moo ma xañoon ki ma gënoon bëgg ci sama àddina, maa gënoon xam lan may tawatam, ndax xam naa ni dafa amee cardiaque, waaye xam naa ni may def ba bu ko cardiaque bi daanelee mu mën a ñàkk ba kenam. Moo tax nag émission boobu ma fexe woon ba mu am, ma daal di fay yóbbu kii nga xamante ni mooy Yande.
Rek waa kër gi yëpp tëb ni émission boobu mooy lan? Mu di leen émission boobu kii di Yandé moomu ci waroon teewal, ndax ci samay élément la bokk. Ni leen nag xaalis bi nga xamante ni yéen a ngi ko doon yor yëpp, doon ci bànneexu yëpp, maa ko defoon uniquement pour yàq seen àddina, wan leen ni leen man rek duma fi nit ku bon comme ni ko sa bàyyi doon waxee. Waaye nag lépp lu ma bëggoon ci yéen am naa ko, lépp loo xamante ni pare woon naa pour def ko am naa ko. Milliards yi nga xamante ni nag diggoon naa leen ko, loolu du ngeen ci mës a jot. Waaye millions yi nga xamante ni jot ngeen koo laal, loolu moom na rees ak jàmm. Li tax nag ma leen di leeral lii, xam naa ni man sama kër mooy kaso, ndax li ma jot a jëf yëpp daara du ci niil, damay tëdd kaso, ndax nguur gi nga xamante ni moo ñu doon défendre, seen nguur daanu na ba beneen régime ñëw, te suñuy pexe mënatul antu, te suñu dossier yëpp mu ngi en cours. Waaye nag bu may tëdd kaso duma ci wéet, ndax yéen ñaar ñii du ngeen ci mucc, yow mi Yandé ak yow mi Sagar. Da ngeen doon jaay bëgg alal ak bëgg succès. Alal a ngi nii ak succès, man ak yéen ñoo yem àtte te ñooy bokk tëddandoo kaso. Waaye nag bi nga xamante nii nag ñu ngi wax loolu, fekk na ci fan yooyu police a ngi def recherche bu baax pour jàpp waa Team Fifi. Bi nga xamante ni localisé nañ maire bi, fekk ko kër imam, ci lañu daal di jubali foofu direct. Auto police bi ànd ak policier yu bare bari daal di encercler koñ bi bu baax a baax a baax, daal di wàcc ci kër gi nag, jàpp maire bi, daal di koy manoote. Waaye bi nga xamante nii nag jàpp nañ maire bi, daal di koy manoote, ci lañu gisaale kii nga xamante ni mooy Yandé ak Sagar. Ñu xam ne nag ñii ci dirigeant wu team bi lañ bokk, ñu daal di leen jàppale. Waaye nag li ci gën a doy waar lañ xaaruloon mooy kii nga xamante ni mooy yaay Yandé, benn policier daf ko xàmmee ni wala maire bii lañ doon wër, ndax mooy ki yàq biiru doom ji bam jaare fa ñàkk bakkanam. Maire bu bon bii lañ doon wër rek daal di koy jàpp. Affaire bi nag doon lu doy waar lool, doon lu yéeme lool. Imam Muhammad nag bam taxawee nag mu ne ci dara, ndax xam na ni ñii lii maire bi wax yépp bu dee bokkoon nañ ci, kon nag kenn mënu leen a setal. Waaye nag bokk nañ ci ay mbiru doy waar lool. Foofu nag jaxasoo lool, waaye mënuñu ci dara. Police jagat-jagatee leen, daal di leen yóbbu ngir jëmale leen police. Affaire yi nag doon lu doy waar lool. Bi nga xamante ni nag dem na weer 2 ba 3 weer, ci lañ leen jugé, tëj leen ay atu kaso yu bari. Maire bi moom tëj nañ ko 10 atu kaso. Yandé ak Sagar ku ci nekk ñu tëj la 3 ati kaso. Maire bi nga xamante ni mooy yaayu Yandé, ñu daal di koy tëj benn atu kaso. Affaire yi nag nekkoon lu yéeme lool, doonoon loo xamante ni lu doy waar lool la. Lii nag moo nekkoon histoire Jaay sa bopp. Jàngat bi nag maa ngi leen koy bàyyeel ngeen def ko ci commentaire yi, ndax nag série bi gis naa ni ngeen ko topp.